أولئك القوم لا يشقى جليسهم يكسبون المريدين السعادات. طوبى لعبد مريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات.
وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di santal Yàlla bu baax ci suñu jataay bi, di ñaan Yàlla mu nangul na ko te defal nu ci ngën ji tawfeex ci daraja sëriñ bi. Ginnaaw loolu, noo ngi tolloon ci at tasawufu kama arrafahu shuyuxuhu, tasawuf ni ko borom xam-xami tasawuf yi ak sëriñ yi tasawuf yi niñ ko xamle. Waxoon nañ keroog xamle bi nga xam ne moom la ko Cheikh Abdul Qadir Jilani xamle, te noo ngi toll ci Cheikh Ahmadu Tijaani, ci Abul Abbas Cheikh Ahmadu Tijaani, moom it xamle na ko. Loolu sëñ bi nettali nañu ko ci xasida googe tàmbale duunaka yaa mahmudu ma inshal jalil. Nettali nañ ci ni nga xam ne noonu la ko Cheikh Ahmad Tidiane waxe, te loolu it ma nga rot ca Jawahirul Maani bu Cheikh Ali Harazim. Mooy li mu wax ne wa qaala cheikhuna rida wala radi Tijaani la zaala bayna alqawmi kal marjaani. Wa qaala cheikhuna radi Tijaani la zaala bayna alqawmi kal marjaani inna tasawufa huwa imtithaalu amri alladi daama lahu aljalaalu maa ijtinaabi kulli ma anhu naha fi zahirin wa batinin ahlan nuha min xaytu yarda huwa jalla wa ala la xaytu tarda anta fafham waqila. Mi ngoog Cheikh Abul Abbas Ahmad ibn Muhammadin al Muxtaar ibn Ahmad al Sharif al Tijaani al Maghribi mooy borom tariqa bi nga xam ne mooy tariqa tijaaniya, mooy sëriñu tariqa tijaaniya, di bokk ci gaayu kummalul awliyaa yi wal asfiyaa yi wal muqarrabina. Moom nag dafa mel ne amut téere boppam, waaye li nga xam ne moom lañ ko moom la daa jàngale ak di ca yar ay téere, dañ ko dajale ci ab téere muy Jawahirul Maani. Cheikh Ali Harazim mooy ki ko ca def nag. Téere boobee nag boo seetloo ca biir wax na ca lii sëñ bi wax ne i'lam anna tasawufa huwa imtisaalul amri wajtinaabu nahyi fi zaahiri wal baatini min xaytu yarda la min xaytu tarda. Mooy tasawuf ni ko Cheikh Ahmad Tidiane waxe, mooy topp ndigalul sunu borom tabaraka wa taala. Tasawuf mooy topp ndigalul sunu borom tabaraka wa taala ak bàyyi ay tereem. Lépp lu Yàlla digle nga def ci sa kem kattan, lépp lu Yàlla aaye nga moytu ko sa kem kattan. Wa xaytu yarda huwa jalla wa ala la xaytu tarda. Maanaam biir topp gi ngay topp ndigal nag, yow ngay seet bëgg-bëggub suñu borom rek ak li Yàlla gërëm nga di ca dox, bañ a seet yow li neex sa bakkan. Gis naa ne sew-sew bii mu ci wax ni fi ne moo wutale mutasawif ab suufi ak kudut ab suufi. Mooy suufi moom du dul jéem a am ak bëgg, du jéem a itam amuk tànn, day seet li suñ borom bëgg mu ga bakkanam ca loolee ak donte neexut bakkanam. Li Yàlla bañ nag mu ga bakkanam ak jihaad ak bakkanam ci moytu ko, bañ caa jaar mukk. Ndax fi ne tey ki nga xam ne dafa bëgg nekk ab jullit, Te nekkut ab suufi mën naa dund ci masalan sax li neex Yàlla ak i ndigal suñu borom yi, waaye ci kaw ay pexe, ndax ruxas yi daa bari. Fi ne tey mbooleem atte yi ngeen gis yëpp lu ci ne léeg-léeg mu am buntu woyof boo xam ne woyofal boo xam ne borom xam-xam yi dañuy fexe ba ubbi ko ci. Mutasawwif nag mooy koo xam ne suuf yi nag mooy koo xam ne bokk moom yomb yomb yooyu du da ko du ko du ko du ko da koy moytu. Day jéem a jihaad ak bakkanam ga bakkanam ci mbir mi na ko Yàlla bëgg rek, bañ a seet li ci bakkanam bëgg ak li gën a woyof ci bakkanam ak li nga xam ne moo gën a yomb. Moo tax Cheikh Ahmad Tidiane yi noonu yi la xam ne tasawuf moom gàttal gi mooy topp ndigalul sunu borom tabaaraka wa taala fii zaahirin wa baatinin. Nag fi ne bari na ñoo xam ne dañ topp ndigalul sunu borom waaye ci kaw zahir rek nag, mooy jëfi kaw yi rek. Danañ julli, danañ woor, danañ wut sikkin yu demee noonu, waaye nag jëfi biir yi nag, jëfi xol yi, foofu lañ du toppe ndigalul suñu borom. Nga xam ne masalan rëy Yàlla ko aaya, xam nga yonte bi nee na ku am dara ci rëy doo dugg àjjana moom. Maanaam yow nag boo bëggee dund diine joo xam ne nga jàpp ne yaa gën nit ñi, jàpp ne nit ñi moom dañoo nekk ci jaaxal, ñii dañoo baaxul, yow yaa gën nit ñi, am ñoo xam ne jàpp ne xam nga loolu yaa ngi ci sikk su rëy rëy fi ne. Moo tax topp ndigal suñu borom day aaje nga def ko ci zahir ak ci baatin. Baatin gi mooy jëfi xol yi, waaw, nga xeex ak sa xol ba génne ci jàngoro yi lu mel ne naw jëf ak woru ak rëy ak ngistal ak keñaan ak coxor ak wor ak wuruj ak wax lu amut ak safaan ba safaanu ba dëgg. Yooyu yëpp ay xeeti jëf la yoo xam ne ci xol lay ne ak mbirum biir la. Mooy li suñu borom wax wa daru zahiral ismi wa baatinahu. Baatinul ismi fi ne moo gën a rëy zahirul ismi. Moo tax tasawuf kon ndigalul Yàlla ngay def ni ko jullit ñëpp defee, waaye fi ñuy wuuteeg ñi nga xam ne duñ ay suuf yi mooy ñoom dañuy yittewoo zahir ak baatin, mooy biir ak biti, ñaar yëpp la ñuy yittewoo. Ñaareel ba itam duñ xool mbir mi li neex seen bakkan ak li gën a woyof ci ñoom, déedéet, dañuy xool ni ko Yàlla bëggee rek ñu jéeme ko noonee. Waaw, fi mu ne moo tax wax min xaytu yarda huwa, loolu la sëñ ba wax, xaytu yarda huwa jalla wa ala la xaytu tarda ant. Waaw, te loolu fi ne lii boo ko seet lu bare bare la fi ne, bari na mbir yoo xam ne xëy na yaa ngi def ndigalu Yàlla, waaye nag daa neex sa bakkan nag, dafa am bànneex bu la ci nekkal. Nga xam ne fi ne léeg day mel ne fi ne loolu maanaam bànneex boobee la ca nekkal ak intérêt ba la ca nekkal moo tax nga koy def, waaye Yàlla dëgg-dëgg mën naa bañ a tax. Suuf yi nag foofu lay wuuteeg ku dut ab suuf yi, moom mbir mi du ci seet benn bànneexu bakkanam wala benn intérêt boppam, day seet rek na ko Yàlla bëggee mu defee ko noonu. Kon loolu ab xamle la ci biir xamle yiñ xamle tasawuf. Cheikh Ahmad Tidiane mu baax ma moo ko xamlee noonu. Ba tey ku mel ni al imaamul Ghazali, imaamul Ghazali itam sëñ bi wax nañu ne wax nañu ni mu ko xamlee, ñu wax ne xaddu tasawufi lada al Ghazali tajriduna qulubana lil aali maa ixtiqaari kulli ma siwaahu qalban wa qaalaban hadaana allahu. Imaamul Ghazali ba tey moom it xamle na ko. Loolu sëñ ma ngi ko wax ca Masalikul Jinaan, wax ne imaamul Ghazali ni mu xamle tasawuf mooy tajriduna qulubana lil aali, mooy xol bi nga génne ci lu may Yàlla, xol bi nga génne ci lu may Yàlla, waaw, sepp ci mbooleem lu bokkut ak suñu borom, ba nga xam ne Yàlla rek mooy des ci xol bi. Xol bi daal nga féetaliku suñu borom tabaaraka wa taala, sab xol nga xam ne Yàlla rek moo ko dëkk. Maa ixtiqaari kulli ma siwaahu, maa ixtiqaari kulli ma siwaahu qalban wa qaalaban, maanaam xeeb lu may Yàlla. Lim julu mooy xam ne leneen lu may Yàlla du jariñ du lor, xam ne leneen lu may Yàlla mënta jariñ ci lu dul ndigal suñu borom wala ci lu dul Yàlla ànd ca, leneen lu may Yàlla itam mënta lor ci lu dul lu Yàlla ànd.
Nee na loolu mooy ak tasawuf. Tasawuf kon mbirum xol la. Kon Imaamul Ghazali boo seetloo nii mu ko waxee ni mbirum xol la, mooy xol bi ngay gën a yittewoo, danga ci boole saahir ji ak kaw gi, waaye nag xol bi ngay gën a yittewoo, fex ba Yàlla kese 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 dëkke ko, Yàlla kese yilif sa xol, xol bi suñ borom rek moom ko yilif ko. Te xol xam ngeen ne moom ni ko Sëñ Tuubaa waxee mooy buurub cër yi, ne xol la ca ne rek mooy feeñ ci cër yi. Bu fekkee ne sa bakkan na ko yilif, bànneexi bakkan yi moom la cër yi di daw di jëm. Waaye fekkee Yàllaa ko yilif nag dëkkee ko, maanaam bëggu-bëggu suñu borom rek moom la ci la cër yi dox. Xol bi moom lu ca ne rek mooy feeñ ci cër yi, moom mooy doxloo cër yi. Ki nga xam ne nag daa jël xolam féetale ko suñu borom tabaaraka wa taala, kooku maanaam fii dafa wax ixtiqaar rek, waaye fam ko wax borom xik am borom ki nga xam ne moom gis naa ko nettaliwaat, borom xikaayaat tasawuf yaakaar naa la xik la moo ko nettali, waaye foofa gën na faa yaatal. Waaw, borom xakaaya suufiya dafa wax ne Imaamul Ghazali dafa wax ne tasawuf huwa tajridul qalbi lillahi taala wa ixtiqaaru ma siwaahu, ay taxliisul qalbi lillahi taala wa ictiqaadu ma siwaahu ictiqaadan annahu la yadurru wala yanfa, fala yucawilu illa ala llahi, falmuraadu bi ixtiqaari ma siwaahu ictiqaadu annahu la yadurru wala yanfa, walaysa almuraadu al istiraawu wa tanqiis. Maanaam jëmmi xol bi nga rafleel ci mooy génne ci rek lépp lu may Yàlla ak xeeb lu may Yàlla, mooy xol bi nga jagleel ko suñu borom, Yàlla kese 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 moom ko, te nga jàpp ne leneen mënta lor, leneen mënta jariñ itam, keneen mënta lor, keneen mënta jariñ, mooy sukkandiku ci suñu borom tabaaraka wa taala. Loolu lañ jublu, ixtiqaar boobu loolu lañ jublu, mooy xam ne suñu borom lu dul suñu borom rek neen la. Li su yonent bi daa wax mooy waxi labit jooji, ala kullu shay'in maa xalallaaha baatilu, maa lu dul Yàlla rek neen la. Loolu nag tekkiwul nga ñàkk war ma lu mbindeef yi moom da nga leen war a warmaal ngir jëmmi suñu borom tabaaraka wa taala. Waaw, kenn ku ne la nga seq ak moom, xaq yi nga seq ak moom, te loolu ci tasawuf la itam, xam dinañ ci ñëw insha allahu taala. Kon Imaamul Ghazali itam noonu la ko xamle. Tasawuf nag Sëñ Tuubaa ca Masalik ba mu waxee waxi Imaamul Ghazali yi teg na ca ne tasawuf dafa am ay arkaan, dafa am ay ponk. Bu doonu mbaar dafa am ay keno yu ko téye. Keno yooyu nag sëñ bi wax na ne juróom-ñaar la, mooy li mu wax ne arkaanuhu naarifu minha saba. Maanaam tasawuf la koy téye bu doonu mbaar mi li ko téye juróom-ñaari keno lay doon yoo xam ne mënu ca ñàkk. Mooy sumtan wa juuan wa jitinaabal bidaa wa tawbatan wa saharan wa usla thumma istiqaamatan fa ni'mat xasla wa zaada cheikhuna al yadaali thaminan taqwal ilahi zahiran wa batina. Mooy tasawuf am na juróom-ñaari ponk yoo xam ni ñoo koy téye, yoo xam ne mën cee ñàkk. Nga xam ne képp kuy dox ci tasawuf moom benn ponk boo ci neenal rek sa tasawuf bu doonu mbaar bi moom mi ngi jëm ci daanu moom. Ba ci jëkk mooy noppi, asamt wala asumt, mooy noppi. Noppi liñ julu mooy noppi ci lépp, jëpp wax ju amul njariñ, noppi ci jëpp wax ju amul njariñ. Waaw, loolu itam buñ seetloo mboolem yi ñu wax nii dañuy bañ a guddal, waaye li ñu wax ni lenn lu ci génn alxuraan ak sunu si yonte bi xam ngeen ne amut. Bu dee noppi, yonte bi moo ko digle sallallahu alayhi wa sallam. Yonte bi moo daa wax ne ala uxbirukum bi aysari al ibadati wa ahwaniha ala al badani assamtu wa xusnul xuluq. Dana wax ne jaamu Yàlla gi gën a yomb, gën a woyof ci jëmm mooy noppi ak jikko ju rafet. Hadis boobu al iraqi wax na ne rawahu Ibnu abi dunya mursalan wa rijaluhu siqaat, ak ñeneen ñu ko nettali.
Kon noppi lu diine yàgga soññe la. Noppi nag ab ponk la ci biir tasawuf, daa mënta ñàkk tasawuf. Ma ab suufi du bari wax ni, wala boog ay waxam njariñ lu am njariñ la, bu wax ji noppee njariñ am njariñ rek mu noppi. Ab suufi dana di wax, waaye nag wax ju am njariñ rek joo xam ni des cey mën a jariñu. Waaw, kon noppi ci lépp lu amul njariñ, loolu ci tasawuf la bokk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana digle ba tey man daana wax ne man samata naja, ci xadis imaamu Tirmisi ak Ahmad, man samata naja mooy noppi, mooy ci la mucc nekk. Fi ne koo gis mu am jafe-jafe rek, aw làmmiñam moo ko indil. Loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon Sayyidina Muaz, ne ko ñii dugg sawara seen ngóobiiti làmmiñ moo leen fa tabal. Waaw, wax keroog rek maa ngi ko doon wax ne wax lu rëy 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 la, lu diis la. Waaw, ndax làmmiñ moom daa yomba, maanaam wax daa yomb daal, te tarxiis yomb ci itam, te day neex ci bakkan itam. Waaw, moo tax noppi benn la ci ponki tasawuf nga xam ne mënut a ñàkk. Suufi bi day tàmmal boppam noppi ci lépp lu amul njariñ. Saa yu wax ji noppee am njariñ mu noppi. Bala moo wax it day fekk wax ja dem ba am njariñ tey jariñe. Waaw, suufiyanke yu njëkk yi daa nga ñëw rek ñu tàmbali wax yeneen i wax nag yoo xam ne mën naa bañ a bokk sax li ngeen di waxtaane, waaye fekk loola am na leen luñ la ci bëgg a jàngal, nga xam ne boo demee ba seetantal ci ngay gis liñ la bëgg a wax. Maanaam ñoom seeni waxam lenn lu ci ay larax amut, lenn loo xam ne lu ci amul njariñ amut. Waaw, mi ngoog. Waaye wax ju amul njariñ moom duñ ko wax. Kon somt muy noppi ci lépp lu amul njariñ, loolu benn la ci ponk tasawuf. La ci topp mooy juux, al juuxul wasat nag lañ jublu. Juux mooy yépp nag boo gisee sëñ bi diglewaat na ko, xam nga dañuy maanaam sëñ bi daa indi xamle gaa yu baax yi ba noppi doo ko indi nag ni ko sëñ bi xamle. Waaye sëñ Tuubaa gis nga wax na ne wa qallilil kalaama fil fuduli in taqsid ridwaana yaa xalili. Maanaam sëñ Tuubaa foofu da ko gën a leeral sax, dafa wax ne moom jëmmi wax ji ci ay wax ju amul njariñ, ne loolu na nga ko néewal. Fudul mooy wax joo xam ni amul njariñ, laraxi wax. Waaw, laraxi wax ak wax joo xam ne wax ju amul njariñ rek na nga ko moytu. Bu fekkee ngërëmul yàlla ngay wut, ngërëmul yàlla ku ko bëgg faaw nga moytu wax ju bari ju amul njariñ. Waaw, bu gisee sëñ mag bi daana wax ne yow, daana wax ñetti nit, nit ku yeewu ak ku sàggan ak koo xam ne daa tàggali ko sagoom moom. Nee ki yeewu mooy ki nga xam ne day mën a jaay li mu yor ci or, nga xam ne or la ko jënde, alal ju bari joo xam ne dana ci am bénéfice. Ki nga xam ne saa daa sàggan nag mooy day joxe lu am njariñ, ñu jox ko lu ñàkk njariñ, lu mel ne ay sagar ak yu demee noonu, xam nga loolu mënu ko jariñ, ak ay sagar ak say sagar ak ay bant ak yooyu. Ki nga xam nag mooy yeewoo di ko nag mooy koo xam ni nga xam ne moom xel ma ci moom moo neexut moom, mooy koo xam day joxe dara ñu jox ko nag loo xam da koy lor moom, lu mel ne jaan wala jiit wala yu demee noonu. Loolu nag dara wax ne mooy wax, ndax wax ji mën nga cee tudd yàlla ñu fay la ci lu kawe su njort. Waaw, moo xam istigfaar la wala salaatu ala nabi wala lu mën doon. Waaye nag boo fi bàyyi tudd yàlla nag di wax loo xam ni lu dagan rek wala loo xam ni du lu xaram, loolu yaa ngi mel ne ñaareelu nit kooku moo xam nga xam ne moom daa joxe dara ñu fay ko ci loo xam ne amul ko njariñ. Bu fekkee nag da ngay wax lu xaraam nag ak lu bon, mooy di jëw ak di wax loo xam ne moom dañ la cee bindal bàkkaar, loola mel ne yaa ngi jaay loo xam ni dalay lor, yaa ngi jaay ñu jox la loo xam ne dalay lor, mooy yow mi nga. Kon jëmmi noppi benn la ci ponk yi tasawuf. Mu teg ci joox sumtan wa jooxan. Joox mooy xiif bu diggu doomu. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis bi imaamu Tirmisi net ak Ibnu Majah daana wax ne maa mala abnu aadama wi'aan charran min batnihi fa in kaana la maxaalata faa'ilan fa thuluthun li taamihi wa thuluthun li sharabihi wa thuluthun li nafasihi. Nee na doomu aadama Li muy duy ba mu fees amu ca lu ca gën a yées biiram, amu ca lu ca gën a yées biiram. Nee na nag moo tax mu wax ne nit ki dafa war a xaaj biiram ñetti xaaj. Benn bi nga duy ci aw ñam, beneen xaaj bi nga def ko muy ak naan, beneen xaaj bi nga noyoo ko. Waaye boo ñëwee ñetti xaaj yëpp nga duy ko aw ñam, xam nga kooku yow mi nga ko suuf yi nag moo tax day ñime ab xiif, day ñime ab xiif. Waaw, am na yonente bi daana wax ne xasbu bni aadama luqaymaatun yuqimna sulbahu. Waaw, waaw, mi ngoog. Daana wax itam ne nahnu qawmun laa naakulu xatta najua wa ida akalna la nashba. Daa wax ne ñun ay nit, maanaam jullit ñi ñoom bala ñoo xewlu dañoo xiif, te bu ñu demee ba xiif itam bay xewlu duñ àgg ci suur këll, dañuy mos rek lu dëgëral seen jëmm, lu leen mën a dëgëral. Mi ngoog. Kon jëmmi xiif bu woyof, xiif bu diggu doomu, loolu ci ak tasawuf la bokk. Sumtan wa juuxan wajtinaabal bidaa. Wajtinaabal bidaa mooy moytu bidaa. Loolu ba tey ci ponk tasawuf la bokk, ci ponk tasawuf la bokk. Mooy bidaa nag dinaay wax ne mooy lépp loo xam ne dañ ko sos ginnaaw yonente bi te amul cosaan ci diine. Maa laysa minhu, man ahdatha fi amrina hada ma laysa minhu fa huwa radd. Bidaa dafa am ñaari bidaa, bidaa al lugawi bi nga xam ne mooy baat bi rek li muy tekk, ak bidaa al istilaahi. Istilaahi mooy ni ko borom xam yi tekkee. Loolu nag mooy lépp luñ sos te amul cosaan ci diine. Mi ngoog. Bidaa boobu nag moytu ko dafa bokk ci ak tasawuf, dafa bokk ci ponki tasawuf. Ba tey wa tawbatan wa shahran, ba tey fonk tuub, tuub ak jégglu suñu borom, ak waxtu ne ngay tuumaal sa bopp, waxtu ne nga yëg ne yow da ngaa bari bàkkaar, loolu ci tasawuf la bokk. Tasawuf ab suufi foo ko fekk waxtu ne day yëg diisaayu bàkkaar yi ci kawam. Waaw, lu mu sell sell, lu mu baax baax itam day jàpp ne waxtu ne rek mi ngi ci njuumte, ku bari bàkkaar lay doon la itam. Shahar itam ci ponk tasawuf la bokk, te mooy ñimee dundal guddi gi. Guddi yi nga di ko dundal, loolu ci ak tasawuf la bokk. Mooy bañ a nelaw guddi gépp ba mu jeex. Sufiyanke yi moom nit yàlla yëpp rek, amul benn nit yàlla boo xam ni day nelaw guddi ba mu jeex te du ca dundal dara, déedéet. Kaanu qalilan min al-layli ma yahjauna wa bil asxaari hum yastaghfiruuna, loolu la suñu borom wax. Tatajaafee junubuhum anil madaaji'i yad'uuna rabbahum xawfan wa tamaan. Ab suuf yi itam ñooñee lay roy, mooy guddi gi dañ koy dundal. Moo tax boo gisee tarixa yi bare bare dañu bari ay nafila. Bu dee suñu yoon wi am na nafila goo xam dafa ànd ak al wirdul maaxuus, nga xam ne mooy yi ñuy def ci koor gi noonu lañ koy defee ci dul koor. Waaye loolu it lenn la ci li ñuy dundale guddi rek. Dundal guddi itam gis naa ne danaay wax lu bari ne jubluwuñ ci nga tàmbalee ca gee rek ba fajar. Ne mujj guddi gi boo ko dundalee rek dundal nga guddi gi, te mooy waxtu bi jiitu njël rek, boo ko defee dundal nga guddi gi. Mi nga sëxër boobu nag ak muy fokk ak ñàkk nelaw guddi. Nit yàlla yi nag boo seetee ñu bari ci ñoom moom guddi gi ci moom lañ ko dul nelaw. Ay ñoom ku leen roy ci loolu te yor liggéeyu jàmbur wala dara mën nga am jafe-jafe, wala nga war a jàngi wala yooyu. Waaye ñu bari ci ñoom rawatina seenu mujj moom guddi gi ci moom lañ dul nelaw. Dañuy julli fajar def seeni lawraat ba noppi nelaw nag diggante boobu ñuy defee salaat buñ jullee yor yor ba noppi foofu la ñuy nelawee tuuti balaa tisbaar ñu yewwaat. Mi ngoog ñu bari ci ñoom. Waaye nag nelaw guddi moom baax na. Gis naa fu sëñ bi wax sax, sëñ mag bi am na fu mu wax ne ñàkk nelaw guddi dafa bari ay, maanaam ñàkki nelaw daal, néewi nelaw mën na la sababal ay jàngoro. Am na jàngoro yu wax ne da koy sabab. Moo tax li nga war a nelaw moom nelaw ko ci guddi gi wàññiwul dara. Waaw, jotuwul dara itam ak dundal guddi, juyoowuñ daal. Waaw, nit ki mën naa dundal guddi gi te du tee mu nelaw ci lim ci war a nelaw.
Moo tax teel a tëdd baax. Fi ne lislaam dafa digle teel a tëdd. Teel a tëdd nag fi ne daanaka kenn mënatu ko, rawatina taax yi, dëkki taax yi moom kenn mënatu fee teel a tëdd. Waaye teel tëdd moom mooy sunna si yonte bi sallallahu alayhi wa sallam sax nag. Waaw, boo jullee gee rek lu ca topp nga daal tëdd. Teel a jug nag ca balaa fajar nag, 2 waxtu jëm 3 waxtu njëkk fajar nga jug di def say naafila ak la nga mën ci lu baax ba keroog fajar nga julli ko. Mi kokk boo ko jullee nag ba jant bi fenk nga tëddaat tuuti. Noonu moo doon seen doxin ñoom. Kon sahar moom ci la bokk, uzla itam ci la bokk, uzla itam ci ponki tasawuf la bokk. Uzla mooy yépp ci ne dinañ ci taxawaat, ndax sëñ bi wutal na ko buntu yu ci ne dina amaat buntu, waaye uzla gàttal gi rek mooy beru ak wéet ngir jaamu yàlla. Waaw, wéet ngir jaamu yàlla. Loolu itam mutasawifa yi dañ ko def ponk ci ak tasawuf, waaye yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jàngale. Ni nga xam ne mboolem li suufiyanke yi def lépp dara lu ci génn jàngaleem yonente bi, alquran ak sunna si yonente bi amul. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam keroog maa ngi nettali yaakaar naa fii ne Sayyidina Uqbatu bnu Amir bi mu laajee yonente bi ne ko man najaatu, naka lañ def ba mucc? Mu ne ko amsik alayka lisaanaka, da ngay téye saw làmmiñ. Boo bëggee mucc da ngay téye saw làmmiñ, xam nga digal na la noppi. Wal yasaaka baytuka, mooy nga toog sa kër, ne la sa kër xajo, mooy na nga toog sa kër, mooy gàttal sa tànk. Wabki ala xatiatik, te nga jooy say ñaawteef ak say bàkkaar, li nga jot a def ci ay, li nga am ci sikk yitteel la, bañ a yittewoo sikki jàmbur. Waaw, jamono ji nag sunu classe gi ñu bare bari loolu leen tee dem, mooy yow da ngay critiquer rek, ku ne nga critiquer ko te fàtte sa bopp nag, fàtte ne yow am na loo xam ne xadis la sax dañuy wax ne maanaam waa ji day gis aw weñ wu ne ci boppu jàmbur te fekk moom lu toll noonu doj mi ngi ci boppam te yëgu ko. Xam nga loolu moo tax suuf yi nag moom day gën a yittewoo boppam ak sikki boppam ak jafe-jafe boppam ak bàkkaari boppam, mu koy jégalu ak di ko jooy ngir ñaan yàlla jégal ko ko. Moom la yonente bi digal ko koy. Ba tey yonente bi ci xadis bi imaam Muslim net li, mas nañ ko laaj ayu naasi afdalu, ku gën ci nit ñi? Mu ne muminun yujahidu bi nafsihi wa maalihi fi sabilillahi. Qiila summa man? Qaala summa rajulun mu'tazilun fi shi'bin min ash-shi'abi ya'budu rabbahu wa yada'u nnaasa min sharrihi. Waajoo xam ni dafa beru ca biir aw xur ca biir àll ba di fa jaamu yàlla, nga xam ne nit ñi duñ ko mën a lor, du lor kenn itam. Loolu yooyu yëpp ak yeneen xadis yu mel noonu dafay tegtale li ñuy wax ni muy beru ak wéet ngir jaamu yàlla. Loolu it ba tey ci ponki tasawuf. Istiqaama moom ku ne xam ne istiqaama moom mooy jub xocc rek, tegu ci yoon wi te bañ a jàdd. Kooku moom sax nit yàlla dañuy wax ne mooy karaama gi gën a rëy, mooy istiqaama. Karaama xarbaax gi gën a rëy mooy istiqaama. Fi ne mën ngaa gis kuy defi xarbaax. Xarbaax ay ñaar la, ñaari xeet la, am na xarbaax yu fës ak yu nëbbu. Xarbaax yu fës yi mooy dox ci ndox ak wax looy garab ak yéen demee. Yooyu nit mën na koo def te fekk àggagul ca yàlla fi ne. Waaw, loolu Ibnu Atayla Sikandari la wax ne nit ki mën naa def ay feeñal ay xarbaax fekk moom àggagut, nga xam ne lam taktamil istiqaamatuhu. Istiqaama nag boo ca àggee dëgg dëgg nag, loolu mooy karaama gi gën a rëy. Waaw, mooy la sëñ ba waxoon ne karaamatul wali an la yaasiya fi zahirin wa batinin in usiya. La ma waxoon ne wa axbaru bi anna al istiqaama nihayatu salaahi wal karaama ca masalik. Kon istiqaama mooy jub xocc rek, bañ a mooy yàlla ci genn anam. Loolu moom mooy li gën a jafe. Waaw, waaye tegu ci asiraatul mustaqim te doo jàdd mukk. Fa ni'mat xas la, moo tax sëñ bi wax ne fa ni'mat xas la, jikko jooyu ak melo woowu ku ko yàlla defal def na tawfeex ju rëy rëy. Waaw, wa zaada cheikhuna al Yadaali thaminan taqwal ilahi. Loolu mooy juróom-ñaari ponk yi, waaye nee na Cheikh Mouhamad Yadaali da caa dolli beneen ponk, Te mooy taqwal ilahi zahiran wa batinan, ragal yàlla ci lu nëbb ak ci lu feeñ. Mi nga kon juróom-ñaari ponk yi moo téye tasawuf, mooy ponki tasawuf. Nga xam ne bu doon am mbaar, jën yi ko taawu mooy juróom-ñaar yi. Juróom-ñaar yooyu nag kon boo ci màbb rek xamal ne mbaar mi mi ngi danga daay. Boo màbbee nag ñaari, ñett, ñeent ba màbb lépp, xamal ne mbaar mi ci moom dafa nekkatul moom, mbaar nekkatu fa moom. Waaw, mbaar mi daan na bu yàgg. Kon ab suuf yi faw mu ñime noppi ci lépp lu amul njariñ, faw mu ñime xiif itam, xiif bu diggu doomu, faw itam mu moytu bidaa, faw mu fonk tuub ak dellu ci yàlla, faw muy dundal guddi gi xiyaamu layli, faw muy wéet léeg-léeg ak boppam te xisaab boppam ak xalaat ay sikkam ak jéem a seet nu mu lijjantee boppam. Waaw, faw itam mu ne xocc, jub xocc, tegu ci asiraatul mustaqim te du ko wàcc mukk. Faw itam mu ragal yàlla ci lu fés ak ci lu nëbb, maanaam bu wéetee ragal yàlla, bu wéetali koy ragal yàlla. Waaw, kon juróom-ñetti ponk yooyu mooy ponki tasawuf. Loolu ma nga ca Masaalikul Jinaan. Ba tey sëñ bi wax nanu ne tasawuf itam bi mu amee ay ponk, dafa am ay cosaan, ay usul yoo xam ne mooy mën nañ ko tudde ay principe ci li ñuy wax principe ci tubaab, yoo xam ne ci la tege, mënu ci ñàkk itam. Waaw, ay cosaan yoo xam ni moo ko téye, nga xam ne mënta ñàkk, nga xam ne tasawuf ca la lalu. Waaw, tey mbaar mii nii bu amee juróom-ñaari ponk wala juróom-ñetti kenn yu ko téye itam, faw mu tegu ci kaw suuf, faw mu am fu mu tege. Fa mu tege nag faw mooy cosaan yi, nga xam ne moom bu tegut ci kaw dara moom, xam nga air bi moom, xam nga mbaar mënu ci taxaw moom. Waaw, yo foofee mu tege nag, loolu mooy usul yi. Usul yooyu nag sëñ bi wax nañu ne Cheikh Ahmad Zarruq nettali nañu ko, moo wax ne falit tasawufi usulun tu'rafu tis'ata ashyaa lada man yacrifu, awaluha talaazumu alkitaabi wa sunnati almuxtaari di sawaabi wa tarku lahwaai wa tarku lbidaci kadaka tabjilu shuyuuxi alxushaci ru'yatu acdaarin li kulli xalqi idaamatu lwirdi li wajhi lxaqi wa udda minha tarku jumlati ruxas wa tarku ta'wilin faza Zarruqu nas wa qaala inna hadihi usulu yafuutu man dayacaha alwusulu. Cheikh Ahmad Zarruq keroog ñoo ngi ko doon junju, bokk ci nit yàlla yi. Bokk itam ci waa al maghrib al arabi, ndax Faas al Faas yi, Faas la dëkk. Abul Abbas Ahmad ibnu Ahmad ibnu Muhammad ibnu Xiisa al Burnu ibnu Isa al Burnusi, waaw, ci baraanise yi la bokk. Loolu ak qabila la, giir la goo xam ne ci giiri al maghrib al arabi ci la bokk. Leen am na mooy nit yàlla yi boo seetlu ñi ci ëpp ci sunu wet gi fii ne fi lañ feeñee. Loolu ñu bari seet nañ ko, wala boog jaar si nañ fi, ñëw nañ fi. Waaw, loolu am solo la, al maghribul arabi nga xam ne bokkut ak tey boo seetlu Afrique gii nii, arab yi dañ fee dugg si, waaye nun ay africain lañu woon aslan, bokkuñu ak ñoom ay cosaan ci kaw. Donte loolu kenn mënu ko vérifier, waaye dañoo wax ne doomi Noox yi, ñetti doomi Noox yi, ki nga xam ne moo jur arab yi bokkut ak ki jur africain yi masalan, Saam ak Xaam ak Yaafis. Waaye africain ñoom noo ko jekk ñoom lislaam dafay dugg, arab yi ñëw, lu mel ne Égypte ki nga gis ak Algérie rek, ñoo ñëpp fi ne ñoom dañ arab yi ñoo fa dugg si, waaye ñoom ñoo ñun ñëpp ay africain la ñoon. Léegi nag nit yàlla yi boo seetlee ñi ci ëpp nag fi ne ci Afrique googu fi lañ dëkk wala ñu ñëw fi. Loolu nag lu am solo la ni ma seetlu ku mel ne Cheikh Ahmad Tidiane mii ñu waxoon ak Cheikh Abul Hasan Saadali, ba ci ñoom Ibnu Arabi. Ibnu Arabi Andalus la, waaye gis nga li ëpp ci ak dundam Afrique gi fii diggante Faas ak Algérie ak Tunisie ko lay dox dem, ak xanaa dem gi mu dem Makka, ginnaaw bi la doog a dem Syrie, foofu la faatoo Sham. Mi ngoog Ahmad Zarruq mi nag moom it ci ñooñu la bokk. Moom ci juróom-ñetteelu siècle bi ci la feeñ. Ku jàmbaar la itam, def na téere yu am solo ci tasawuf, lu mel ne xawaayid tasawuf. Xawaayid tasawuf moom la sëñ bi doon laaj keroog, moom lañ doon wax bokk. Xawaayid tasawuf, xawaayid tasawuf moom ma ne du téereb tasawuf kese, téereb xawaayid yi diine ji ci boobu la, ay fiq ak maanaam tawxiid ak lépp ma nga ca. Téere bu am solo la mi ngoog. Léegi nag Cheikh Ahmad Zarruq nag moo wax wax ji nag, ma ngi ko wax ca Uddatul Muridi Sadiq, ci la ko waxee, wax ne tasawuf dafa am ay usul yoo xam ne juróom-ñeent la. Mi ngoog, juróom-ñeent yi ba ca jiitu ci usul yooyu mooy taqoog téereb sunu borom bi, mooy ci téereb yàlla bi. Usul yi sëñ bi da ko wayaat ci beneen bërëb, mooy li Cheikh imaamu Sha'rani, moom Sha'rani itam loolu la wax, mooy fam ko mooy al i'tisaamu bi kitaabillahi wal iqtidaau bi rasulillahi. Mi ngoog, loolu ñoo ci bokk. Cheikh Zarruq dafa wax ne juróom-ñaar la, kii moom wax ne juróom, Cheikh Zarruq juróom-ñett la wax, juróom-ñeent bokk la wax. Imaamu Sha'rani wax ne juróom-ñaar la, waaye benn la, kee da caa yokk ñaar. Am yoo xam ne kii da koy indi, kee du ko indi, comme ni nga ko wax nii yëpp boo seetloo buñ ko dajalewaatee benn lay doon. Ahmad Zarruq dafa wax ne moom cosaani tasawuf juróom-ñeent la, ba ci jiitu mooy taqoog alquranul karim, bañ a teqale koog moom mukk, ak sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu ci cosaani tasawuf la bokk, maanaam daa bokk ci tasawuf. Tasawuf ci li muy lalu mooy ci alquran ak sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Tasawuf du génn mukk, du juyoog mukk itam alquran ak sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Jafe-jafe bi kay mooy alquran ak sunna si yonente bi, yàgg naa ko wax, loo xam ne lu gis naa lu mat a bàyyi xel la, mooy jëmmi alquran ay texte la yoo xam ne ay nusoos la yoo xam ne yu sell la, jóge ci suñu borom. Doomu aadama yi nag dañ koy jéem a dégg ñoom nusoos yooyu. Borom xam-xam yi ngeen xam yépp seen dégg ci nas bi dañ lay wax, yow bokkut ak nas ba, xam nga loolu mooy indi mazahib yi ak wuute yi nii. Léegi nag loolu boo ko xamee di nga xam ne yow dégg gi nga am ci nas bi mën ngaa jàpp ne mooy gi wér, mooy li yàlla bëgg a wax. Waaye fi ne gàcce keneen amit fi ne, maanaam xëy na li imaamu Saafi daa wax ne ra'yi sawaabun yaxtamilul xata wa ra'yu xayri xataun yaxtamilu sawaab. Yow li ma jàpp ni xëy na mooy dëgg, waaye nag njuumte mën naa nekk ci biiram, mën naa maa juum fi ne. Kee lam jàpp man moom njuumte la dëgg rek laa jàpp, waaye xëy na fi ne moo nekk ci dëgg nag. Loolu boo amee fi ne ñëpp dañuy kenn ko yaatu dënn day am. Waaye boo jàppee nag man lii ma dégg mooy alxuraan, yow boo ko gëmul, yow dégg nga, yow mushrik nga, yow bokk, yow doo jullit yow. Xam nga loolu ci la jafe-jafe am. Maanaam bu benn waaye bëggee ñëw ne ma dégg gi ma dégg nii ci alxuraan, ku ko déggul rek yow nekkoo ci diine ji, yow yéefar nga yow. Kooku moo am jafe-jafe. Maanaam alxuraan nag gisoo yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne alxuraan yow man xëy bu ñu fa demee day ñëw nekkaat ab xiig mel ne kenn mësu ko laal. Laa yaxlaqu bi kasrati raddi, maanaam luñ ci dégg-dégg, luñ ko jàngat jàngat, du tee fa mu nekkoon ma nga fa. Xammaalu aw juux la itam, dafa bari ay maanaa yoo xam ne day nekk ci menn aaye ak benn baat sax. Moo tax nag yow bul gis nit dégg aw déggin ci alxuraan nga bëgg ko sikkalal, jàppal yow li nga jàpp rek. Waaw, moo tax alxuraan suufiyanke yi moom ci lañ ne mosuñu ko génn mukk itam. Waaw, sunna si yonte bi itam ci lañ, ndax mooy cosaani tasawuf. Moom cosaani tasawuf mooy ci alxuraanul karim ak jàpp ci sunna si yonte bi, roy ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ba ca topp mooy tarku lahwaay, bàyyi bànneex yi, bañ a topp bànneex. Maanaam dafa bokk cosaani tasawuf bañ a topp bànneex. Bañ a topp bànneex mooy bul seet li la neex rek ak li neex sa bakkan ak li yomb ci yow. Déedéet, da ngay seet li yàlla bëgg rek. Mooy la Cheikh Ahmad Tidiane waxoon, waaw, wa xaytu tarda huwa jalla wa ala la xaytu tarda ant. Aywa, bi ci topp mooy tarkul bidaa yi, mooy bàyyi bidaa. Xam nga loolu waxoon nañ ko léegi ca ponk ya, wajtinaabal bidaa mooy bàyyi bidaa. Bidaa itam borom xam-xam yi dañ ko leeral mu leer nañi. Mooy dafa am bidaa lugawiya, nga xam baat bi bu fekkee ne baat bi li muy tekki mooy lépp lu yees ginnaaw yonente bi, loolu kenn jubluwu ko moom. Loolu moom borom xam-xam yëpp maase nañ ci. Waaw, Loolu koo gis muy wax ne loolu mooy bidaa rek, xamul moom, daa xamul ci diine ji, daa xamul tus nag moom. Loolu ngay jàpp. Waaw, loolu borom xam yi bidaa dafa am maanaa istilaax yi muñ ci jublu. Maanaa istilaax yi moom yi nag mooy lépp loo xam ne amul cosaan ci diine. Ndax yonent bi wax ne man sanna sunnatan xasana fa lahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmi alqiyama aw kama qaala alayhi salatu wasalaam. Kon sunna xasana dafa am, mooy loo xam ne am na cosaan ci diine, nga xam ne amul nas bu ci wàcc, amul texte bu ci wàcc, waaye nag am na cosaan ci diine, am na fuñ ko mën a delloo. Dégg nga, ndax alxuraan boo seetee mbir yi cosaani mbir yi lay indi, yonente bi ñëw leeral yu bare bare ay détails am ci yoo xam ne nag borom xam-xam ñooy ñëw delloowaat ko ci cosaan yooyee. Mi ngoog lépp loo xam ne am na cosaan lu wér luñ ko mën a delloo, loolu mooy indi ay xiyaas ak yu demee noonu luñ ko mën a delloo, loolu kenn du ko jàppe bidaa. Bidaa mooy lu ñu sos te amul dara cosaan ci diine. Masalan julli juróomi julli la, xam nga nga yokk ci geneen julli nag muy juróom benn julli, xam nga loolu bidaa la moom. Wala julli tisbaar ñeenti rakkaar nga ne naa ko def juróom-ñett, xam nga loolu mooy bidaa. Aj Makka, Makka lañ koy defee, kenn du ko defee beneen bërëb, nga ne naa ko defee ci beneen bërëb, loolu mooy bidaa. Yu mel noonu mooy bidaa. Bidaa nag moom moytu ko dafa bokk ci cosaani tasawuf, bàyyi bidaa yëpp. Kadaaka tabjilu shuyuux al xushaa yi bokk na ci cosaani tasawuf itam, wormal sëriñ si, wormal nit yàlla yi. Wa man yuazim sha'air allahi, maanaam nitu yàlla wormaal ko, maanaam dafa am solo lool sax nag. Man seetlu naa sax ne cër bi ngay jox nit ñu baax ñi nii dafa bari tawfeex yoo xam ne maanaam ci yàlla moo la ko jural. Waaw, moo tax wormaal mboolem nit ñu baax ñëpp, jox ñëpp cër. Li sëñ bi wax, koo ci mën a siyaar nga siyaar ko te yàlla tax. Wasur xiyaar al ulama wa saalihin, waaw, waxdimhumu lillahi jalla kulla xiin. Koo ci mën a maanaam siyaar nga siyaar ko, koo ci mën a liggéeyal nga liggéeyal ko te yàlla kese tax. Ndax fi ne lenn am na, mooy nit yàlla yi dinañ wax ne fi ne nit ki la koy may dara ci yàlla li ci ëpp ak ñaanu waaju baax lay doon. Fi ne ñaan yu sew sewaan yi la góor ñi, wala nga romb fii genn màggat mu ne la yow kër yàlla na nga nangam, yooyu fi ne da nga koy xeeb, waaye yooyu fi ne mooy jagal say mbir li ci ëpp. Li ci ëpp li nga am ci yàlla ak li nga am ci lu baax li ci ëpp lu mel noonu la koy may. Yoo xam da nga koy xeeb, man ngaa romb genn góor koo xam ne sax moom mbub ma day woyof, nga jox koy dàllam mu sol, wala nga defal ko dara, wala nga teete ko, wala nga wan ko bërëb, wala nga jox ko ndox wala dara, mun la doom de nangam dara lay ñaanal ak ñaan koo xam ne woyof loolu muy woyof nag fi ne mën naa mooy jagal sa mbir fi ne. Fi ne mën ngaa dem ba yomal xiyam ñu wan la ñaan googu jeexit gi, yomal xiyam fi ne jëf yëpp da ngay gis ay jeexitam, waaye da ngay gis ne lii mën nga dem ak nga gis ne lii ci la sa lépp jage. Moo tax siyaare gaa yu baax yi fi ne sëriñ su baax si damaa gis dañuy bari ay ñaan. Yow sax maanaam ñu bari fi ne bu ñu demee sëriñ dañuy bëgg mu bind ay mu bindal leen wala kii, ay fekk ñaan yu sew sewaan yooyu ñuy wax ne yàlla na yàlla defal nangam ci yàlla nangam yu sew sewaan yooyu fi ne lu am solo la. Xaw ma li ma bëgg man li ma bëgg wax mën naa leer ak rafet njort ci ñoom daal. Tabjilu suyuxil xussaa yi fi ne tey lenn am na itam mooy nit ñu baax ñi fi ne tey boo rafetee ci ñoom njort mën nga dem ba am tawféex ci seen mbir. Tey masalan man dama seetlu lu mel ne téere yi Muhyiddin Ibn Arabi, Futuhatul Makkiya ak kii ak bi ci des Fusuus nga xam ne moo gën a xoromu. Waaye Futuhaat man ba ma ko njëkkee am damaa tàmbali njëlbeen gi, waaye li mu wax mënuma cee xam benn baat, mënuma ko cee xam ndax li mu wax xaraf yi lay wax ne ay ab adduna la, xaraf yi nga xam ne day indi awalim yi ne ci biir xaraf yi, xam nga maanaam wax yoo xam ne ma li mu wax mënuma cee xam benn baat, waaye nag yàlla dogal del defal na ma tawfeex ba man weddiwuma ko, moo xam ne lii mënuma koo xam rek ma teg ko fee. Ay ginnaaw bi la yàlla def tawfeex ba ma tàmbaliwaat ko liiraat mu amaat ci dégg, mu mel ne mbir mu yomb ci man, nga xam lu ci bari li mu wax dinaa ko mën a xam ni. Waaye li ma bëgg a wax mooy tey bu fekkoon tey rafetoo ci moom njort wala nga tàmbali ko wedd ni ma ilaa yawmi diin yow la muy wax doo mën nga ko bañ a dégg. Nit yàlla yëpp noonu la nag. Tey da ngay maanaam li la ñuy wax ak la ñuy def ak yooyu boo ci xamul fu mu teg wala itam mu nurub safaan ci yow it maandul ci loolu te rafet ci ñoom njort rek, doxal ak ñoom rafet njort. Moo tax warmaal leen, jox leen cër, lu baax la. Mi ngoog siyaar leen itam, koo ci xam Nitu Yàlla nag bokkut ak nag nit kuy tariyaax nag. Nitu Yàlla ak nitu tariyaax kat gaar yi bokk. Nitu Yàlla mooy wàlli yu bari nañ lool ci biir mbindeef mi ngoog. Loolu benn ponk la ci. Ba tey itam ru'yatu a'daarin li kullil xalqi yii fi ne lu ma doon taxaw la moom, xawma jotaay bi dana ko may tey, waaye mooy gisal ñëpp ngant. Gisal ñëpp ngant mooy yow mën ngaa digle lu baax, waaye kenn ku itam wutal ko buntu boo xam ne buntu mucc boo xam ne da cee mën a jaar. Ci misaal, gisal ñëpp ngant. Waaw, maanaam boo gisee nit ki muy def lu bon it mën nga ko labiré, waaye am rafet njortu jàpp ne xëy na balaa faatu Yàlla mën na koo gindi. Maanaam nga xam ne yow gindiku gii nga am ni du ci sa man-man fi ne moo la ko may fi ne ak say pexe, déedéet, ku gindiku Yàlla la gindi. Kon bul jàpp ne gënee nga ko dara lu may da nga am tawfeex rek, tawfeex jooju nga ñaanal ko ko Yàlla defal ko ko. Waaw, kenn ku ne itam mbir mu def nga tawil ko tawil bu rafet. Wax ne Seydina Omar daana wax ne boo gisee ab jullit def jëf yoo xam ne xamoo ko, da nga koy tawil tawil bu rafet. Tawil yooyu nag neen da nga koy tawil ba keroog 70 anam yi tawil, boo ci gisul benn tawil bu rafet nag nga xam ne yow sa bopp da nga am jafe-jafe, ndax xam nga mbir moom war nga ko mën a amal tawil bu rafet. Waaw, waaye bul gis nit rek nga daal tàmbali ñaaw ci moom njort ak di ko gisal ay sikk. Kon gisal ñëpp ngant, dogal ñëpp ngant, loolu ci cosaani tasawuf la bokk. Idaamatul wirdi, wutal wirdi itam ab dog boo xam ne da nga koy saxal te Yàlla rek tax nga di ko def, loolu it mënta ñàkk ci ab suuf yi, loolu ci cosaani tasawuf la bokk. Dog bi mën naa doon alquran, mën naa doon wirdi ci wirdi tarixa yi, mën naa doon kenn ci tudd Yàlla yi lu mel ne xasida wala dara, waaye ab dog boo xam ne nit ki da koy saxal, loolu moom ci cosaani tasawuf la bokk te Yàlla rek tax nag. Wa udda minha tarku jumlati ruxas, bàyyi ruxas yi itam. Ruxas yi mooy yëpp yi yomb yombal yi sariya yi nga bañ koo topp, seet li nga xam ne moo juyoog sa bakkan nga di ko ca ga ngir jihaad ak sa bakkan, ndax bakkan moom ay bànnee xam rek la xam, moom la bëgg itam, moom lay dox jëm itam, ngay juyoog moom itam di jihaad ak sa bakkan. Walladina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana, maanaam bakkan bi nga bañ koo topp ci lim bëgg moom, tey seet li Yàlla bëgg rek nga di ci dox. Mi nga watar ko tawilin, moytu tawil, maanaam mbir ñëw nga tawil ko ci anam goo xam ni day gën a dëppoog sa bànneex, loolu lépp day am. Maanaam fiq lu yaatu la, lu kii la fi ne lu ne mën na cee génn daanaka. Fi ne gis nga fuqaaw yi fi ne gis nañ ñoo xam ne sàngara mii nii ak ay yi ci wàcc yëpp teewul dañ koy daganal, dañ lay wax dañ ñoo xam dañ lay ci alxuraan lañu jéem a tegtaloon, amuñu benn tegtal nag moom bu leer moom bu wér. Waaye li ma bëgg a wax mooy lépp loo bëgg a daganal daanaka ay pexe moom mën nga ko am ci texte yi ba indi ci kii. Waaw, loolu nag ab suufi du ko def. Suufi moom day moytu tawil yooyu, tawil yu bari yooyu, rawatina nag ci wàllu tawxiid ak pas-pas, loolu moom du ca tawil. Mbir mu ne na ko suñu borom wax rek noonu la koy bàyyee, waaye du ca fas itam lu juyoo ak li borom xam-xam yi dëppoo. Nee na loolu nag mooy cosaani tasawuf. Loolu it moom, loolu yi mën nañoo jeexal buntu bi fa moom la Cheikh Abdul Wahab Sha'rani wax itam, sëñ bi nettali nu ko ci xasida googu ma waxoon. Man wax ne wa qaala baadu al-aarifina aydan razaqana bihi al-ilahu fa inna usul al-qawmi sab'atun tura atxafana bi kulliha rabbul wara al-i'tisaamu bi kitaabillahi wa iqtidaau bi rasulillahi. Mooy ci téereb Yàlla bi ak roy ci rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ak aklul xalaal yi. Moom dafa indi yeneen yu koy indul, mooy lekk lu lew. Loolu ci cosaani tasawuf la bokk. Suuf yi foo ko fekk day dunde lu lew. Waaw, ndax lu lew moom boo ko dul jëfandikoo li ngay jaamu Yàlla du ko nangu, boo ñaanee Yàlla du ko nangu. Waaw, yaa ayyuha rusulu kulu min at-tayyibaati wa'malu saalihan. Wa'malu saalihan la ko jiitu mooy kulu min at-tayyibaati. Mi ngo aklul xalaali wajtinaabul maasiya ak moytu mooy Yàlla. Xaamisuha kaful ada ak moytu lor keneen, fekk sa lor ba doo lor kenn ci kaw suuf. Loolu nag yëmut ci mbindeef yi, yëmut ci nit ñi rek la. Am na ñoo xam ne duñ lor nit moom, waaye nag mala yi dañuy lor. Fi ne lu mel ne nawet bi nga xam ne gunóor yi dañuy génn, am na ñoo xam ne gunóor yi moom dañuy faat rek gunóor yi suñu dara. Damay jégal boo demee dëkk bu mel ne suñu dëkk bu sell bi Touba, xeeti mbaam yeeg yi fi ne moom nga xam ne lañ leen di wan foofee moom benn ay bokkoro nee na mbaam mu ŋaax dégg ko biir Touba nee na yombul, ndax mbax yi dañuy mbaam yi dañuy sonn, maanaam liñ leen di wan sëñ bi Yàlla rek ko xam, maanaam mbaam yooyu Loolu sax yàlla bu mu ci am jafe-jafe ak ñu yor mbaam yi, waaye ak fas yi, waaye jëmmi mala yooyu dañoo am ay bakkan, ñoo ngi noonu ay am di sëñ bi, dañuy yëg ne yoon ay kilo, maanaam mbaam moo xam ne magum jëmm la, nga takk ko sëñ bi suba ba ngoon doo ko noppal, maanaam li muy lekk du doy. Fi ne yooyu gis naa ne moom borom xam-xam yi dañ ci waroon a waxtaan, maanaam ñu am heure yu ñu leen di takk ak heure yu ñu leen di tekki, heure yoo xam ne maanaam daw guddeeg bëccëg, xam nga loolu métti na ci boole ko bis yëpp lay daw, nga xam na nga koy wute yow moom xaalis moom di dóor rek, nga xam ne maa gis ci ku yorutub yar fi xam nga dóor ndeysaan, xam nga loolu métti na. Gis nañ yow jamono yonente bi, gis nañ gileem yoo xam ne ñëw di jàmmal yonente bi, loolu mi ngi ci sunna, ay riwaayaat yu bari yoo xam ne gileem day ñëw ak si ci yonente bi ak ronkoñam di tuuru, mu jàmmal yonente bi, yonente bi ne leen gileem gi kat yéen lay boole, ndax nee na de liggéey bu ne def ngeen ko, takk fu ne waxtu fu ne takk ngeen ko sonal ko ba mu toll fii nag ngeen bëgg koo rendi. Maanaam mala yi itam noonu la, dañuy am ay yëg-yëg. Nu waxuma mala yi waaye garab yi rek, ak garab fi ne boo gisee suufiyanke ñoom duñ dagg garab nii ci lu amul njariñ, ci lu leen amul njariñ déedéet. Waaw, mala yi itam duñ ci rey dara fi ne, ay melantaan ak yi dem noonu duñ ko rey, ndax yooyu fi ne yaa ngi ko woyofal, waaye fi ne boo demee yomal xiyaam fi ne yooyu yëpp da nga koy séen fi ne, da ngay dem ba yomal xiyaam gis ne lii maa ngi doon def, maa ngi ci njuumte. Ndax garab gi, garab fi ne tey fi ne nii rek ci ni maanaam ulama tajribi yu ni ñuy wax scientifique yi, ba gis ne fi ne tey garab yi daa am yëg-yëg, fi ne boo ko jubeeg paaka rek meloom day soppiku fi ne, xaalam day soppiku, te ko yëg fi ne garab yeeg yëpp dañoo am yëg-yëg. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi, lépp dañoo am yëg-yëg. Loolu nag kaful aza ci la bokk, mooy yow fexeel bu lor mbindeef rek, doo lor nit, doo lor mala yi, doo lor gunóor yi, xanaa ku la nar a mat. Waaw, maanaam ci fiq ci lislaam leen nag lañ daganal nga rey ko, mooy loo xam day lor jaan ak jiit ak yooyu nga xam ne laa nar a faat, waaye lépp loo xam ne du la ci lor moom waroo koo faat. Mi ngoog suuf yi nag foofee nag la wuuteeg nag kuréel suuf yi fi ne. Waaw, suuf yaa ngi koy ñoom nga xool ku mel ne sëñ Souhaïbou bu nga xam ne moom jëmmi picc yi moom da leen wutaloon bërëb, maanaam day pepp moo xam ne bi set dañ koy sottil picc yi, picc mu fa jaar xewlu. Waaw, maanaam ndax ne ñoom dañoo yëg ne yi ay mbindeef lañ yoo xam ne noonu nu yem bokk benn borom, yàlla nu defal tawfeex rek tàggatal nu leen. Waaw, moo tax jur googu loolu lu mat a bàyyi xel la. Saadisuhal adaawu lil xuquuqi, maanaam joxe xaq itam, xaq yi nga xaq yooyu rek fi ne da matoon na jotaay, lu mat a bàyyi xel la. Xaq yi nga yi dox sa diggante ak sa jëmm jii nii, yi dox sa diggante ak sa borom, yi dox sa diggante ak say waajur, yi dox sa diggante ak nit ñi nga dëkkal, yi dox sa diggante ak jullit ñi, yi dox sa diggante ak yéefar yi dox sa digg, kenn ku ne am na xaq yoo xam ne lislaam jàngale na. Xaq yooyu itam dafa bokk ci tasawuf, dafa bokk ci cosaani tasawuf. Dégg nga, kenn ku ne xaq ji mu am ci yow nga jox ko ko ba mat sëkk, te bul séentu ci keneen xaq. Maanaam yow buñ la joxul sa cër itam yow joxel cër rek. Waaw, loolu la sëñ bi wax ca masaali ca Nahju Qadaa'il Haaj, nu mu ko waxeeti, maanaam ah waaw, bal i'tabir min nafsika al aadaba wala tutaaliban bihi al asxaaba, mi ngoog noonu la ko waxee. Waaw, noonu la ko waxee, mi ngoog mooy yow fexal ba li nga war a joxe ci cër ak li nga amee liñ joxe ko, bul séentu keneen nag, lu la waaye joxe rek jàppal ne kooku ci mbaaxam, maanaam bul séentu ku la fay mbaa ku la ko kii. Loolu nag moom yooyu moo ci saani tasawuf yooyu yi nag fi ne yu sew sewaan yi moo wutale suufiyanke ak ñu may ñoom ci ak mbaax ak jikko ju rafet ak mane ak ñëpp, mane ak waxuma la doomu aadama waaye mbindeef yi ñu dëkkal rek, miir yeeg, moo tax bërëb yi ñu dëkk bu ñu fi jógee dañuy jooy. Waaw, fa maa bakkat alayhimu samaa wal ardu, xam nga yéefar yi moom bërëb bu ñu jógee bërëb yooyu duñ leen jooy, waaye ñoom gis nga bërëb bu ñu jógee dañ leen di jooy, ndax bërëb ba dañ fay ne nekkal fa suñu borom, xam ne mbindeef yi yëpp maanaam ñëpp njabootu suñu borom lañ, ñuy jëflanteeg moom ci loolu. Mi ngoog wa tawbatun min jumlatil uquqi, maanaam tuub itam moytu mboolem dogu dog dog. Waaw, Mi nga wa tawbatun min jumlatil uquqi, maanaam dog gi nga dog ak bokk ak dog bokk ak dog say waajur yépp, nga tuub dellu ci Yàlla, jéggalu ko suñu borom. Maanaam jokk nit ki dafa war a jokk ak mbokkam, dafa war a jokk ay waajuram. Say waajur am na xaq yu dox sa diggante ak ñoom. Loolu moom it dañ ci ñëw incha allah ci mujjug téere bi, ci diggante sëñ bi ak ñi ko Yàlla boole loon ci ak mbokk. Waaye dafa war a jokk itam digganteem ak ay dëkkandoom, dafa war a jokk mbindeef yi, mbokki jullitam, dafa war a jokk ba ci yéefar yeeg kenn ku ne am na xaq joo xam ni maanaam ci yow war a koo dog. Loolu nag nee na moom la Cheikh Imam Abdul Wahab Sha'rani loolu la wax ne mooy cosaani tasawuf. Kon mën nañoo taxaw foofu. Tasawuf moom lu yaatu la. Fi ne am na bunt boo xam ni naroon nañ ci ñëw, mooy wàllu jikko itam. Fi ne ñu bari buñ koy xam ne dañuy wax ne mooy jikko la, tasawuf jikko la. Abu Bakr ma kenn ci ku mel ne kenn ci nit Yàlla yu bare bari sax dañuy wax ne fa man zaadaka fil xuluqi faqad zaadaka fi tasawufi, ku la ëpp la jikko rek moo la raw ci tasawuf. Loolu it wax nañ ci lu bare bari. Tasawuf kon lu yaatu la. Xam le yi itam boo ñu seetloo yépp mën nañ ne dañoo duggalante benn jenn wax jee. Waaw, jenn wax jee mooy li Cheikh Ahmad Tidiane waxoon daanaka rek, topp ndigalu Yàlla ci zahir ak baatin, di seet mbir mu ne na ko Yàlla bëggee, te nga yow seet bañ a seet yow ni sa bakkan bëggee ak li neex ci yow ak li gën a woyof ci yow. Mën nañu taxaw foofu, bu ëllëgee nag nu wéy insha allahu taala. Bu fekkee am na benn laaj wala.
Maanaam tey bu ruu xamee du fàtte, nga xam safaan yi nga xam ne lu yàgg-yàgg du ko fàtte, ba xam loolu moo koy fàtte, ndax ruu dañ ne gannaaw fàttewu, moo xam yu baax rek lay fàttaliku wala safaan rek mën koo fàtte, wala loolu jëmmi ruu yuur moo koy kii.
Ba ruu ak yuur bokku ci. Yuur moom ci jëmm ji la ne, xam nga yuur moom ci jëmm ji la ne, lu matériel la daal, luñ mën a teg bët la. Ruu nag du loo mën a teg bët, xam nga maanaam ruu bokkut ak jëmm ji dara. Yuur nag moom ci biir jëmm ji la ne, waaye bërëb boobu nag ca la li ñuy wax xel foofu lay feeñee. Maa ruu moo dugg ci jëmm ji def israaq, tajalli la def ci xol bi, li ñuy wax xol am. Waaye xol boobu ak buy ñuy opéré xam nga bokkuñu. Noonu la def tajalli boobu lay def ci yuur gi, li ñuy wax xel am. Yuur nag moom mooy xelum doomu aadama rek, waaye yooyu bokkuñu ko ruux dara. Yuur nag moom li muy fàttaliku ak li muy denc ci yuur gi nii mooy yi nga gis fii ak yi nga xam fii ci àdduna bi. Bokkut ak ruu la muy denc ak la muy xam. Loolu moom mooy fa mu jaaroon. Xam nga ruu moom yàgg na fi ba Yàlla sàkkee lépp, dajale leen ci aalamul arwaax, foofu booba ruu gaa nga fa. Ba ñu fa jógee itam fi ñu jaar aalamul malakoot, ni ko nit Yàlla yi waxe, ba ñëw fii ci àdduna bi. Loolu nag bu demee ba ruu gi set ba sell, li mut soy fay tudde fatxu, mooy mu dem ba mën a fàttaliku la weesu woon fa mu jaaroon ba agsi fi.
Fàttaliku yi nga xam ne maanaam sa jaar-jaar ndaw la, maanaam moo xam safaan la.
Loolu moom mbiri àdduna la moom, loolu yow mooy li nga fi dund rek. Loolu moom sa xel mi moo koy denc. Xel mi itam dafa am denc, dafa maanaam li muy denc bu yàggee da koy dugal foo xam ni foo xam ni man ma maanaam ma ma maanaam man nag mooy fàtte, da nga koy fàtte, xam nga fekk ma nga fa waaye da fàttali kooku. Moo tax boo gisee booy jàng xam nga yi bëgg nga baama ko ay yoon, mooy tax mu jege la. Pour loolu yuur gi da koy yóbbu fu sori, da koy denc ci man ci bërëb boo xam ne maanaam yow maanaam du la jege ngir nga fàttali ko day jafe. Mi ngoog, mi ngoog incha allah.
Sànq daa wax ni bokk na ci farata ci tasawuf mooy gisal nit ñi am ngànt daal, ñu def rek jàpp ne taawil ko yi ni mel. Kon xanaa sufiyanke ñoom duñ utiliser hadis bi man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi fa in lam yastati', ñoom xanaa duñ jëfandikoo hadis boobu.
Waaw, xam nga loolu jotewuñ dara laa gis, xam nga loolu labiré la, an nasihatu. Nasiha moom xam nga dafa war. Yonente bañ ko laaje.
Ndax ñoom comme daan gis munkar sufiyanke, xam nga ñoom ñu gis dañ cee taawil.
Déedéet, maanaam tawil boobu jubluñ ci lu maanaam gis ak mooy Yàlla nga di ko tawil ne daa baax, xam nga loolu waxuñu ko.
Dañuy wax mooy xam nga waa ji tey gis nga ko mu ànd ak jigéen, man ngaa tawil ne kii day soxnaam, waaye boo nee waa ji daa bon rek jigéen ñi lay àndal fa mu fekk, xam nga loolu yow fenn benn yaa ngi koy jëw benn ci sa xol ak sa làmmiñ. Loolu mooy tawil bi. Tawil bi mooy jëf ji jëmmi waa ji ci moom ngay dogal ngànt, waaye teewul nag loolu jotul dara labiré gi nga koy labiré. Bu la wóoree ne waa ji kii mu àndal nii tëkku ko te ak mooy yàllaa tax moom, loolu nga xam ne am nga ci lu wér moom, loolu sañ nga ko labiré ne ko lii kat lu yàlla aaye la, waaye bul jàpp ne yaa ko gën nag yow mi ko defut. Loolu la suuf yaa ngi koy jàpp, maanaam bul jàpp ne yaa ko gën. Xam man raa minkum munkaran, man raa munkar, maanaam bu la wóoree di munkar la, xam nga yow boo jortee rek gis nga waa ji ànd ak jigéen,
Gis nga yor butéelu sàngara di naan, nga gis ko mu yor butéelu sàngara di naan.
ah bitéelu sàngara fi ne, bitéel bi mën naa nekk bitéelu sàngara, waaye la ca biir mën naa bañ a nekk sàngara, xam nga. Ah loolu yëpp mën naa ne de, mën naa nekk de, bitéel mën naa nekk bitéel bu ñuul kukk kii nii mel ni fekk maanaam ndox lañ ci def. Xam nga loolu mooy tawil boobu ak rafet njort. Waaye boo gisee waa ji yor bitéel bu ñuul rek nga ne waa ji ku bon la, ah nii kii du tam bëgg wala nga faat ko nee nañ ko ren ni, xam nga kooku yow loolu la, loolu su fekkee ay loolu lañ du def.
Ñoom duñ gis munkar, ñoom daal duñ gis munkar kon xanaa.
Hein, maanaam danañ gis munkar, waaye munkar gi bala ñoo xam, bala ñoo jàpp ne munkar la, dañu dem ba am ci lu leer, dañ ci am lu leer, maanaam dañ ci du doxee njort rek. Tey bu ñu demoon ba gis munkar it nañ koy faje du bokkut ak maanaam ñeneen ñi seen xuluwaale yi nañ koy faje, maanaam duñ jàpp ne yow mii mooy yàlla ñoo la gën ñoom, déedéet. Ñoom dañuy jàpp ne yow lii nga def ni dañ la libéré ne lii kat du lu yàlla bëgg, waaye duñ jàpp ne mukk ñoo la gën ñoom ñu ko defut, ndax dañuy xam ne mën ngaa dem ba soppiku jëm ci mbaax. Ndax ñu bari ci nit yàlla yi ak saxaaba yi seenu njëlbeen du woon ju baax, lii yëpp dañ ko daa def, waaye seenu mujj de, seen mujj gu rafet lañ am. Yow mii nag di jàpp ne da ngaa baax fi ne, mën ngaa mujj gu ñaaw fi ne, mën ngaa dem ba weddi yàlla. Gis nañ ñoo xam ni dañuy jaar ci njub ba mu yàgg ñu weddi yàlla di sëñ bi, wala ñu dee ci kéefar. Beneen mbir itam Nuaymaan moom yi, Sayyidina Nuaymaan saxaabi boobu nga xam ne dañ ko dóor lu bari ci mbirum sàngara. Gis nga benn bis biñ koy dóor daan yooyu, biñ koy dóor am ku ko wax ne kii de liñ koy indi fii daa bari, daal koy tàmbalee mool. Yonent bi dana ko da ko aay ne ko kii yuhibbullaha wa rasulahu, maanaam def na luñ koy daane, naan na sàngara, ñu ngi koy dóor ni, waaye nag ku bëgg yàlla la, ku bëgg rasul la it, moo tax bul ko wax mukk, bul ko xas daal. Maanaam xam nga jëmmi nit ki def lu bon, bul jëmm ji doo ko bañ. Inni li amalikum min alqaalina, sayyidina Luut loolu la waxoon, amalikum, amal bi ngay bañ, jëf ju bon ji lañuy ban. Waaw, jëf jooju itam doo ci doxee ay sikk sàkk. Mooy li doon waxtaan fii ci ginnaaw rek, maanaam nazariyatu mu amara, nga xam ne yow lu ne nga ne lii am na lu ne ci suuf, am na lu ci gaa yi waajal nangam nangam. Xam nga loolu suuf yi du defe loolu. Suuf yi moom mbir mu ne bala mu ko atte da ci am lu leer, te bu koy atte itam du jàpp ne moom nit ñi wala mooy yàlla, déedéet, moom da ak labiré lay def rek. Suñ jëfandikoo baax na, buñ jëfandikoo mu lijjanti boppam nag, xam ne ëllëg kenn ku ne yàlla dana la lijjanti. Loolu lañ jublu wax ci ru'yatu a'daarin ak tarku ta'wil.
Ma ne léegi comme li si wax ci Masaalik ne koo xam ne dafa nekk day jëfandikoo sariya rek bàyyi tasawuf, kooku dañ koy jàpp faasiq. Ki jëfandikoo nag tasawuf bàyyi xaq sariya jàppe ko seen la, daal ne ku boole ñaar yooyu nag mooy yeyoo ñu topp ko. Léegi kon may laaj ndax koo xam ne boolewul ñaar yooyu mënees na ko toppam déet? Mu ne ko sañut na ko xam.
Yow kay li sëñ bi wax kay ginnaaw wax na ko ba noppi kay leer na, loolu kay amatul luñ ci laaj sax.
Léegi daa dama bëgg a laaj maanaam koo xam
Yow nag maa bëgg a dugal rek, da ngaa bëgg daal ma la sëriñ si nangam nangam.
ne comme li ma bëgg a laaj mooy koo xam ne da jàng, xëy na jàngul bi mu nekk ndaw, bi mu demee ba màgg ba nekk mag bëgg a sóobu, ndax moom ñàkk jàng googu mën naa jékki-jékki rek sóobu nekk sofiyaan loolu laa jubloo laaj ak boobaa moom boobaa fan lay dugg moom boobaa moom.
Waaw, maanaam waxaatal laaj bi ma dégg li nga bëgg a wax.
Maanaam ci ndawam xëy na jàngul, bi mu demee ba doon mag nag bëgg naa sóobu yoonu tasawuf, léegi nag boobaa mën naa wut sëriñ jokk ca moom rek dugg ci yoon yi ci lu dul muy jàng, ak boobaa moom fan lay dugg boobaa moom
Maanaam ki nga xam ne boolewul fiq ak tasawuf, maanaam jàngut daal.
waaw, bi mu demee ba doon mag nag bëgg a dugg tasawuf,
Bëgg a dund tasawuf, mu nekk sëriñ wala mu nekk taalibe? Bu nekk taalibe kay day wutib sëriñ rek, loolu kay leer na.
Waaw, day wut sëriñ.
Ah, ki nga xam ne daa bëgg wut tasawuf, xam nga moom, ki nga xam ne daa bëgg a dund tasawuf moom, loolu sëñ bi leeral na ko ba mu leer. Te mooy awalu waajibin alal murid taxsilu zaatihi min at-tawxiid. Su ginnaaw ñaari ay bayit mu wax ne wa baxdahu taxsilu ma yusaxihu bihi furul ayni. Bu loolu lépp weesoo nag la wax ne wa baxdahu yasluku inraamal wusul ala yaday mukammilin yaqfu rasul.
Léegi bu fekkee ñaar yi moom raw na ko.
Xam-xam bi, xam nga xam-xam bi, xam-xam jàng xam-xam tekkiwul nga yor sa téere comme ni ngeen def rek dem ci daara ji tëralu. Fi ne jàng xam-xam fi ne boo seetee saxaaba yi yëpp na leen yonte bi jàngale xeeti jotaay yeeg yu mel noonu, yonte bi daa toog jàkk ji léeg-léeg jox leen da seen masalan tey kii jàng xam-xam na fexe ba xami farataam rek lañ jëwlu. Wàllu tawxiid lam ci soxla it mu fexe ba xam ko, donte da ko def ci lu mel ne waxtaane si Abdourahmaan yi, kaseti si Abdourahmaan yi nii nga xam ne dégluwut arab bi. Xam nga yéen da ngeen bëgg a jàng xam-xam jàngale làkk wi bu ngeen seetloo, waaye ki nga xam ne jëmmi xam-xam bi rek li ñu war a xam ci tawxiid rek ko yitteel, kooku moom arab yeeg ak bayit yeeg yooyu mën na ko ci bañ a yitteel, xam nga mën na ko xam ci lu loolu. Moo tax loolu mag mën na ko, ku ne mën na ko, kenn ku ne mën na ko. Yaa ngi dégg? Loolu itam day ànd ak sóobu gi. Xam nga nit ki nga xam dafa dem ba nekk mag bëgg a sóobu moom, njàng moom njàng mi ak jéem a xam diineem, loolu dañuy ànd. Waaw, bu dee sëriñ nag lee nga wax ne lenn am na ci mooy sëriñ it, man li ma yàgg a wax te jàpp naa ne moo wér mooy yaakaaruma ne yàlla am na mas na am wàllu yu woo xam ne wuréer la. Maanaam yàlla mboolem ñi mu tànn def leen ay wàllu yu, li muy def njëkk def mooy xamal leen. Maanaam sëriñ soosu nga xam fi ne mën nañoo bañ a jàng nii ba géeju, waaye duñ jëf lu juyoo ak sariya. La ñuy jëfit lépp a wér. Fi ne julli gi itam la ñuy julli na ko yonte bi doon war a defe, maanaam la mu gën a wére noonu lañ koy defee. Te xam nga xam-xam nit tekkiwul mën a lakki arab ne kii nii de, xam mooy li mooy jëfal li yonte bi daa jëf rek. Loolu fi ne mooy xam fi ne boo dee julli bu la war a nii ngay jullee moom la yonte bi doon jullee, woor noonu, donte xamoo atte yi mënoo ko faram fàcce itam, yow xam nga fi ne yow kenn gën laa xam. Seet nga li ma bëgg a wax. Yàlla itam bu fekkee ne fonk nga ko, xam melo yeeg yii nii, li war ci moom, li jomb ci moom, lu ba li jomb ci moom nga jombale ko ko, li war ci moom nga warale ko ko, yow fi ne xam nga tawxiid fi ne. Te seetlu nga ne ma bëgg a wax. Géeju nag ci masale yi, yooyu masale yi werante xam-xam yooyu beneen mbir la, xam nga.
Am na ci sëriñ si ñoom seen furuudu ayni xamuñu ko ci.
Xamuñu ko.
Bu dee sëriñ yi jamono yi, xam nga sëriñ yi léegi boo comme juddu doon sëriñ rek, ngay fekk waajur doon sëriñ li nga judd doon sëriñ.
Yooyu sëriñ de man xawma leen. Sëriñ su xam si xamul seen faradu lay yooyu sëriñ daal saar man xawma leen. Bismillah.
Yow ndax taalibe bu ñëwee ci sëriñ bi bu jébbaloo rek léegi sëñ bi xam na ne kii moom daa bëgg a àgg ci Yàlla.
Ba ma àggaleeg saar léegi xam nga sëriñ ak taalibe bi moom sëñ bi da ko lijjanti. Sëñ bi da wax ne wax tabiri rijaala qabla soba, maanaam yow kenn tënluwul xëy la suba, waxul la xëyal suba dem jébbalu ci kenn. Maanaam sëriñ yow yaa koy tànnal sa bopp. Sëñ bi wax na la ki ngay tànn itam, yaa ngi dégg. Léegi yow boo xasee bay tànn yow ko yaay seet fa nga dugg, waaye boo xasee ba dugg ci bërëb itam xam nga fas nga kóllëre goo xam nit waroo xëy suba rek sa suba naqari nga ne daal sëñ bi dégg nga am kii naa dem feneen.
Waaye daa mel na bokk ci aada yi murid yi nga judd ñu joxe la nga xam ne dangay màgg rek ñu la ñu la jëbal.
Ah, loolu de kon nag moom saar kon noonu la def.
Daa mel noonu la ko doon diw sëriñ la diw murid la jébal bu ko defee man nga dem ko.
Nga kii waaye rek ñu bari ci murid yi ñoo jébbalul seen bopp de sëñ.
Waaye lii ma xam waaye loolu de
Lool am na de, waaye léet am na de, ñaar yëpp am na daal. Leen am na itam, maanaam sëriñ si itam benn mbir am na itam, maanaam sëriñ bi itam nun suñu yoon wi dama yàgg a wax ne Sëriñ Tuubaa ci moom mooy sëriñ bi. Maanaam sëriñ bii nii gis naa ne am gi moom bu la wóoree ne jébbalu na ci ku jébbalu sëñ bi, am na càll la gu dem ci sëñ ba rek jébbalul ci moom. Fi ne donte li jàpp nga ne xamut ay farataam ak yëpp itam gis naa ne baax na de sëñ bi, ndax maanaam jébbalu gi moo ci am solo. La jaras nag ci wàllu diine nag nga dem jëli ko ci téere sëñ bi.
kóllëre ngay sàmmante moom.
Waaw, parce que nga kóllëre goo xam ne ak bayan xam nga bayan jotiwut ak dara fi ne, maanaam maalug tërbiya mbirum boppam la, bayan mbirum boppam la. Maanaam bu fekkee ne sëñ bi yow li nga bëgg ci diine ak tërbiya mënu ko, yow sàmmal wàllu wetu bayan gi rek, mooy moom ginnaaw jébbalu woon na ci ku jébbalu ci sëriñ ba, jébbalu ci moom mu dugal la ci càllal ak maanaam yoon wi. Waaw, yaa ngi dégg. Léegi nag jëmmi tërbiya nag moom daa am sëriñ sayxu murabbi, xam nga am na.
Fekkee ne yow jàpp nga ne mënu ko, waaye fi ne mën ngaa jàpp ne mënu ko, fekk yow fi ne sëñ bi mën na tër bi, xam nga loolu lépp am na. Xam nga sëriñ moom boo amee sikk sàkk ci moom nag da ngaa war a seet keneen. Maanaam sëriñ moom loolu la, moom da ngay jàpp ne fi ne moo gën ci kaw suuf moom. Boo amee sëriñ loolu ngay jàpp, booy sikk sàkk naa am na koo gën sax fi ne da ngaa war a dem ca ka ca des. Mi nga bismillah sëñ Ndiaye.
Ndax nit ki bu ñëwee jébbalu léegi moom sëñ bi day xam ne kii nii moom àgg ci Yàlla wala yu demee moo ko tax a jóg, mu xool mu ko jaarale, wala moom day jébbalu ba noppi wëlbati ko waat ne ko nag lii laa bëgg.
Yaa xam nga daa mel mbir yi moom bu dee ni ñu koy dundee nii moom, kenn ku ne boo ñëwee bu la sëñ bi ni ngay doxee ci la sëñ bi xamee yow li la tax a jóg. Maanaam nit ñi nga xam ne dañoo am yittey dox jëm ci Yàlla moom, ñooñu buñ maanaam ci seenu doxin la sëñ bi xamee ne kii ku bëgg a dem ci Yàlla mu jàppale ko. Am ñoo xam ne amuñu yitte ji, nga xam ne sëñ bi sax da leen digal dara duñ ko def, maanaam leen sëñ bi digal duñ ko def.
Léegi ndax kooku sëñ bi mënu koo wëlbati ca loolee mu ne woon àdduna
Nu mu ko ci wëlbate, xam nga maanaam bul fàtte ne maanaam yow ci sag tànn nga ne sëñ bi da ngaa ñëw rek ne ko jébbal naa la sa bopp, maanaam jox naa rek tànn ci sama bopp ngay jëfandikoo ci man nu mu la neexee. Loolu nag yow boo ko ci jàppalewut, xaa bu la sëñ bi digalee lii nga def nangam nga def safaan ba, xam nga loolu du dox. Maanaam jëmmi ak taalibe bi moom la ci ëpp fi ne ki bëgg ki taalibe bi ci moom moo koy jëf, moom mooy bàyyee boppam sëñ bi bu wér, dégg nga, maanaam jekk ci def ndigali sëriñ bi yëpp ak bàyyi sëriñ tere yëpp. Yaa ngi dégg. Léegi nag sëñ bi damaa gis ne damaa yaakaar ne bu gisee yitte jooj ci moom dana ko jàppale ci wëlbati ko ak tegtal ko ak teete ko ba mu dem, te mooy jaarle ko ci ni ko sëñ bi waxee, yaquuduhu bil ilmi wal ibadi kama yura bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarkil aada.
Léegi bu dee comme sëñ bi kii wax xàmmewul
Waaw sëñ boobu sax dama yaakaar day wax, waaye man sëñ bu xamewut ay farata man xawma ko wax dëgg Yàlla. Sëriñ si ñëpp xam seen i farata de sëñ bi. Ah man de wax sëriñ Saar mosuma ko gis, sëriñ bu xamewut ay farataam ak sunnaam.
Dañ leen daan yóbbu ci daara tarbiya yi ñuy bàyyi ak def yëpp.
Saar loolu yow yaa ko jàpp rek, yaa ko jàpp rek, waaye sëriñ bu mel noonu kay amul.
Doo leen a xam maanaam ñu jàpp baax ñu gën a.
Da nga ci xam ay yu mel noonu, ah loolu kon yow yaa ko xam Saar, man de loolu xawma leen. Man de sëriñ yi ma gis ñëpp fi ne wax dëgg Yàlla xam nañ seeni farata, ñu ngi góorgóorlu itam. Man yow bañ a géeju nag ci xam-xam ni, waaye jàmbaar lañ daal.
Sëriñ bi doon liqaam la ci kii ci kori gi julli kori.
Loolu mën naa juum sax, xam nga fi ne tey loolu ñu ngi duggaat ci li nga fi ne tey même man mii nga xam ne xam ngeen jàpp ngeen ne fiq yi lu ci bari jàng naa ko. Fi ne man ma sama xel mën na ci génn, gis nga julli yi fi ne léeg nga ñëw juum di wax def leneen lu bokkut ak ñu ne la subhanallah, xam nga loolu mooy sa xel mën na caa génn, xam nga sëñ mën na ne li xaamal fekk daa fàtte ne ci julli korité lañ ne, xam nga loolu lépp mën naa ne lu mën a nekk la. Ah man mën nañoo teg néew mu fàtte ne lii néew la, mu rukkoo, loolu lépp day am na sëñ bi. Maanaam xelam doomu aadama yow fi ne bul jàpp ne toujours da ngay ànd ak sa xel nii, maanaam doomu aadama nii la Yàlla bind nii, day am jamono yoo xam ne doo fi ne surut zihni yi da nga koy def. Loolu tegtalul fi ne waa ji xamul fi ne ba tey Sarr yéen ay suuf yaa ngeen war a doon dëgg-dëgg. Maanaam lii ñu doon wax di fi ne foofu lay feeñe nag, maanaam ñooñu ñëpp dañ war a njëkkee ak ñoom rafet njort ba keroog ngeen gis safaan ba fi ne.
Maa ngi am nañ ci ñoom jot bu rafet, mais fi ñàkk jàng jàng day doon fees moo tax.
Waaye yéen xam nga boo de maanaam jàngkat yi boo yow jeexale boobu jàngkat yi am nañ jafe-jafe boobu moom de moom ñoom dañoo gaaw a contre xeeti sëriñ seek jàpp nañ ñi maanaam fonk ñu xam-xam ak doxuñu ci xam-xam, fekk fi ne sëriñ soo ngay contre fi ne mën nañoo jàng ba géeju fi ne. Ginnaaw ay dañuy enregistré mën naa bañ a wax tur, waaye am na tur yoo xam ne moo la ko waxoon fi ne nga xam ne mën nañu wax sax di yàq, fekk ñoom lii ñuy jàng lépp dañ ko gaaju jàng ba géeju ci xam-xam, waaye dañ dut fonk wetu xam-xam ay araba yooyu fi ne fonk daanaka seeni wax fi ne li ñuy wax sax yow boo leen déglu da nga jàpp ne ñuy jànguñu, loolu lépp day am. Mi nga ko ñu def ñaan. A'uudu billahi sëñ Sow bismillah bismillah.
Maanaam sëriñ boo xam ne maanaam day tarbiya, ndax tarbiya boobu taalibe bu bëgg a yegg ci Yàlla daal tarbiya ab sëriñ, te tarbiya maanaam taxu jëmm la wala mën naa doon ci ruux tarbiya taxoo bi.
Waaw, yow nag li nga wax ni moom lu yaatu la, mooy tërbiya moom suñ mag bi dara wax ne taqoo la laaj, waaye tërbiya mën naa am it ci kaw distance dox seen diggante, nga nekk fii nga nekk fële mu lay tërbiya. Maanaam lenn rek mooy tax sëñ bi mën laa tërbiya mooy nga nongul ko nongu goo xam ne nongu mutlaq lay doon, wa maahu salabul ixtiyaar yi. Xam nga loolu nag fuqahaa yeeg ak jànkat yi loolu mënuñu koo xam, ah salabul ixtiyaar Nangu goo xam ne du amuk tànn kal mayti bay na yedee xaasili xam loolu gars yi mënuñu ko di nga xam nga maanaam loolu maanaam foo mën a ne te amee pas-pas boobu nga xam ne lam la digal moom lam la ko digal doonte sëñ bi fàtte na ko, yow yaa nga ca ngoy ca loolu ndigal yi itam noonu nga ko toppee. Tey masalan tey gis nga xam tey mën naa ñëw fii jëbul si yëpp masalan wala kii jox ko wirdul maaxuus, waaye mu dem ab diir wirdu wi métti ci moom mu far bàyyi wirdu wi. Fi ne bat na ñoo xam dañuy jël wirdul maaxuus tey ab diir ñu ne la fi ne man ka jëloon naa ko waaye ab bàyyi woon naa ko fi nga xam dañ koy jëlee ko bàyyi. Wirdul maaxuus ak sart yi rek fi ne tey boo ko toppee fi ne tey ak tërbiye gu gaaw la fi ne. Wirdul maaxuus ak sartam yooyu noonu yi dara gënu ko gaaw ci tërbiye. Bis bu seet nga jàng alxuraan, fonk jullit mbooloo, bàyyi kabaayir yëpp ak fonk tuub, ànd ak ahli taatillahi, moytu ahli maasiyatillahi, def xiyaamul layli ni ma ko waxee léegi mooy naafile ak si ñetti fan nga di ko woor ci weer wu ne, nga xam ne yaa ngi xiyaamu layli ak siyaamu nahaar, dégg nga, boole koog xam say farataak ni ñuy julleeg yooyu. Xam nga loolu boo ko booleeg wird bi nga fonk ko, def ko ci aadaab yi ñu waxee, te mooy toog jublu fenk penku, def ko ci laab ak teewlu istixdaaru cheikh. Loolu sëñ bi maanaam diir bu néew rek boo ko fonkee noonu kenn du la tee dem, maanaam da ngay daal di dem fu sori ci sell ak mbaax ak jege yàlla. Waaye fi ne jafe-jafe moom fi ne ci ñëpp la am, am na ci sëriñ si, am na ci télé bi itam. Waaye gis naa ne mbir yi daal ku bëgg a mucc da ngay bul jéem a gis yow jafe-jafe yooyu ak sikk yooyu, yow di jënd sa sikki bopp rek ak sa jafe-jafe bopp. Bu dee jàng jéem a la jàng yow, bu dee jëfit jéem a la jëfe. Tërbiye itam seetal boo maanaam buntu boo ko mën a amee. Sëñ bi nga jébul bu fekkee ne moom maanaam du koy tërbiya doy lool jaayante gi nga jaayanteeg moom, ndax loolu da lay dugal ci càllal ak tariqa bi. Bu ko dee nag jëmmi tërbiya nga dem ko wut ci yi fi sëñ bi bàyyi, ndax ñëpp sëñ bi mu sëñ Tuubaa mooy sunu sëriñ te teg nañu yoon wu leer. Bu dee wirdu bi sax gis nga ñëpp la jox ndigal nga jëfandikoo ko ak niñ ko diglee te fonk ko, diir bu néew nga dem. Seet nga wax tey istim daal ci sëñ ba, xam nga sëñ moom mi ngi fi te mooy tëbb ñëpp, te itam moom mi nga suñu borom mooy joxe te ngërëmul yàlla mooy yittey murit. Loolu nag bu fekkee moom ngay sàkku ci lépp moom diir bu néew mën ngaa jariñu. Mi ngoog.
بان لكل من له معقول
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim.
أن وسيلتي هو الرسول.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
بان لكل من له ولاية كوني لخالق البرايا آية. الحمد لله الذي صرفني بلطفه عن بدء لسنني. أشكره جل على الكتاب وسنة البيداء والصواب. أشكره على فروض وسنن ثم على خير الحمى من المنن. أستغفر الله الذي يجري الخدا بإذنه مما جنيت ومدى. أبايع اليوم رسول المصطفى بخدمة وأسأل الله الوفاء. أعاهد الله على أخذ الكتاب بخدمة للمصطفى باب الصواب. ولا تحتوي الأقل مسايا ما لم تدم صبرا على الرسايا.